Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julliwaat ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, feddaliwaat sunu yaakaar Cheikhuna Ahmadul Xadim, ñaanal Sëriñ Tuubaa Cheikh Mahamadul Muntaxa, yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér. Noo ngi amaat mbégte toogaat ci jataay bi nga xam ne jataayu sant Yàlla la ci kër Sëriñ Abdou Lahad Mbacke moom Sëriñ Modou moom Sëriñ Abdul Xaadir Mbacke. Ndigal li nga xam ne bàyyi ko waat na ci Sëriñ Seex moom Sëriñ Saalihu, yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér. Ginnaaw bu mu yëkkatee kàddug Sëriñ Seex ci sant mbooleem taalibe yi ak xarit yi ak wëllëri yi nga xam ne ay soppey Sëriñ Saalihu lañ, di ay xariti Sëriñ Saalihu, di ay taalibey Sëriñ Saalihu, tey liggéeyal Yàlla waxtu wu ne ci boo xam ne ndigal bàyyi ko ne ci kër Sëriñ Saalihu jëm ci ñoom, rawatina bokk yi nga xam ne ñoom la ñu bëgg a tudd. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant ci weesu yëpp te leen di tàllalaat loxo nag ci yi ñu dëgmal, muy liggéey bi nga xam ne at mu jot ñoom baaxoo nañ di ko liggéeyal Yàlla ca tool yi nga xam ne moo nekk ca Daaru Salaam Maodo Murit. Liggéey boobu nag muy ngóobum tool ya jotaat na, ñu war a woote bis boobu nga xam ne ci lañ war a départ, muy ajjuma ji sës ci gàmmu gi, dëppoog le 22 octobre incha allahu rabbi. Sëriñ Abdou Lahad nag nee na ci kàddug Sëriñ Cheikh mi ngi ko yëgal Sëriñ Mor Si ca Koura di jëwriñu liggéey bi, di ko yëgal Sëriñ Amdi Moustapha Si, di ko yëgal Sëriñ Abdou Samad Si, Sëriñ Alhaaji Si Daarul Minan, Sëriñ Baara Si Sil, Sëriñ Abdou Samad Si, di ko yëgal Sëriñ Alhaaji Si nekk ca Daarul Minan, Sëriñ Baara Si nekk ca Sil, Sëriñ Abdul Xaadir Si Ndaam, Sëriñ Abdul Xaadir Si Manna, Sëriñ Fallu Si Daaru Nahim, Sëriñ Basiru Si Daarul Wahab, Sëriñ Mor Lo Touba Ali Mbenda, Sëriñ Maxtaar Lo Touba Ali Mbenda, Sëriñ Mbay Lo ca Xaj, Alhaaji Abdou Xaadir Diouf ca Xaj, Sëriñ Bamba Gueye Mbakke Kajoor, Sëriñ Sulay Sarr Touba Caareen ak rakkam Sëriñ Amdi Sarr, Sëriñ Moussa Diané Afe Caaneen Njaaneen Aneen, Sëriñ Moussa Caan Afe Caaneen, Sëriñ Amdi Seck Koumpentoum, Alhaaji Ibrahima Si Daaru Salaam Cekken, Sëriñ Maas Ndiaye représentant fédération Daayira Koungheul yi, Sëriñ Basiru Seck Touba Koungheul, Alhaaji Cheikh Ley représentant xalif général des Mourides Koungheul, Sëriñ Basiru Lo représentant xalif général des Mourides Touba Lour, Sëriñ Basiru Seck Koungheul, Alhaaji Top Ndindi, Sëriñ Cheikh Si Koura, Sëriñ Daam Top Bokki Saare, Sëriñ Modou Mbakke Si xalifa Sëriñ Moustapha Si ci Touba, Sëriñ Alioune Thioune directeur Africatel ak mboolem ña fay liggéeyee. Ba tey sëriñ bi nee na mi ngi koy yëgal Sëriñ Abdul Sëriñ Fallou Si, Sëriñ Daara Ndaamaatu, Sëriñ Abdul Xaadir Si Ndaamaatu, Sëriñ Abdoulahat Si Sourang Ndaamaatu, Sëriñ Mor Awa Si Daarul Minan, Sëriñ Modou Bel Diop ca Touba. Di ko yëgal mbooleem koo xamante ni bii daan nga dem ca tool yi di ca liggéey wala nga am yéene dem ca liggéey boobee ci jëmmi Yàlla rek tax. Sëriñ bi nee na ma nga la cay woo di la ca tàllal loxo, di xam ne liggéey Yàlla rek la. Di ko yëgal Sëriñ Seex Si ca Kura. Ba tey ñu ngi koy yëgal nag bokk yi nga xam ne saa yu liggéey bi masaa jub ñooy génn seeni oto def ci seeni gasoil yóbbu leen te Yàlla rek tax. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant ca la wéyoon lépp, di leen tàllalaat loxo li ci li ñu dëgmal, muy di transporteur yi Alhaaji Mor Lo, Alhaaji Mor Lawa Mbeng nekk ca Kura Murit, Mbaari Wilaan Kura Murit, Alhaaji Ibrahima Boussa Touba Koungheul, Alhaaji Seck Ndim, Alhaaji Seck Ndimbalaan Koungheul, Sëriñ Seex Ndiaye doomi Gàdd Ndiaye ca Koungheul, Babacar Diagne Kër Ibulum, Papa Diop Lour, Modou Bousso Congaan Touba Ali Mbenda, Modou Samb Ribo Kujali, Moustapha Ndaw Touba Ali Mbenda, Omar Congaan Daarul Minan, Serigne Mourtala Ndoom ca Sil, Maam Amdi Samb Guy Jéeri, Mamadou Ka Lour Escale, Ibrahima Poman ca Bukki Saari. Sëriñ bi nee na mi ngi koy yëgal ñëpp, di ci tàllal loxo ñëpp nag, di xam ne liggéey bi àjjuma le 22 octobre ginnaaw gàmmu lañ ca fas yéene dem. Sëriñ bi nag nee na mi ngi ñaan képp koo xamante ni bii def nga ca dara lu mu tuut tuut, Yàlla nga dugg ci biir way wi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa naan waqdi hawaaiji lazina daamoo fii xidmati wa hablahum maaraamoo. Kaddu gi mi ngi bàyyi ko ci kaddu Sëriñ Abdou Lahad Mbacke moom Sëriñ Modou Abdou Khadir. Sëriñ Abdou Lahad nag nee na ginnaaw bu mu yëkkatee kaddu yi sëriñ bi ba noppi nag, mi ngi sof ay kàddoom di ko yëgal njabootu boppam gi nga xam ne amut lu dul ñoom te fu mu jëm Ci seen doole rek dafay demee, muy njabootuk sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke, tàmbalee ko ci buntam nag di sëriñ Moodu, di sëriñ Abdul Xaadir moom sëriñ Moodu moom sëriñ Abdul Xaadir, jëwriñu kër gi, ak mbooleem ko aju ci kër sëñ Moodu Abdul Xaadir ñëpp mi ngi leen koy yëgal. Di ko yëgalit mbooleem ko aju ci kër sëñ Abdul Xaadir ak waa Mbusoobe, bàyyiwul kenn. Di leen xamal ne liggéey boobu daal, bu ko ci sëñ bi doyloo ba teg ko ci seen kanam, seen jëmm ji rek a tax, ndax jëmmi sëriñ Modou Abdou Khadir la te yéen la fa nekkal. Kon mi ngi ciy tàllal loxo ñëpp nag. Képp koo xam ne nag bëgg nga ab leeral ci liggéey bi, bàyyi koo Saalum wala nga soxla oto ak lu mu ci mën di doon, mën ngaa jokkoo ak sëriñ Abdou Khadir si numéro téléphone am 77 424 65 78, wala nga woo Baye Dame Sey, ñu gën koo miin ci Baye Pastef, ci numéro téléphone am 77 341 88 54. Numéro yi daal, ku ci jote, lépp loo bëgg ci ak leeral da nga ko ci mën a jot. Ñi ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, di jël séentu ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.